Bismillahi rahmaani rahim. Ci bindu 31, alxaadi wa thalaasuun, ci xadiisu bi ñu jànge ci matn arbain. An Abil Abbas Sahl ibn Sa'd as-Saa'idi radiyallahu anhu jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wa sallam fa qaal: ya rasulallah, dullani ala amalin iza amiltuhu ahabbani llahu wa ahabbani nnaas. Fa qaal: izhad fi dunya yuhibbuka allah, wazhad fi ma inda annaas yuhibbuka annaas. Kon xadis bu am solo la, rawaahu Ibnu Maaja wa xayruhu bi asaanidi xasana, bi asaanidi xasana. Sahl ibn Sa'd as-Saa'idi dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mal ne kuy sàkk mu dénk ko, ni ko: yow Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, dama bëgg nga wax ma, nga tegtal ma yoon woo xam ne su ma ca jaaree, wala jëf joo xam ne su ma ko jëfee, Yàlla dana ma bëgg, nit ñi danañ ma bëgg. Yonent bi ne ko: waawaw, izhad fi dunya yuhibbaka Allah. Boo bëggee Yàlla bëgg la, na nga dëddu àdduna. Wazhad fi ma inda naas yuhibbaka nnaas. Te na nga dëddu li nga xamante ni moo nekk ci loxol nit ñi, nit ñi nga bàyyi leen li ñu yor, nit ñi daañ la bëgg. Kon daal yonent bi da ko jox ñaari ndénkaan yu am solo: lii tax Yàlla bëgg la, taxit nit ñi bëgg la. Ndénkaan yooyu nag mooy yan? Nee na ko nit ñi dëddul àdduna yoon la wu ñu jaare ci Yàlla bëgg ab jaamam. Nit ñi liñ yor dëddu ko, bàyyi leen ko, yoon la ci woo xamante ne nit ñi daañ la gën a bëgg, daañ la teral. Yaakaar naa lii nag kuy seetlu da nga ko xam bu baax a baax a baax a baax a baax. Dëdd àdduna moom naka jekk lu am solo la lu Yàlla di digle. Àdduna ak ni mu ñàkke solo, Yàlla sikkalal nañu ko ba tàyyi, wax ñu nañu amut solo. Inna i'lamu innama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fi amwaali wal awlaad. Kon amut solo, wan ñu ni mu ñàkke solo, wan ñu ba tàyyi it ne ñu alaaxira gën koy téwoo moo gën, wala laaxiratu xayrun laka mina uulaa wala laaxiratu xayrun wa abqaa. Wan ñu ne ñu it ku baax dëgg-dëgg mooy ku dëddu àdduna, mooy moom la Yàlla bëgg. Inna lazina aamanu wa amilu saalihaati sayaj'alu lahum rahmaanu wudda. Kon mooy ku baax rek mooy ku dëddu àdduna. Dëddu àdduna nag tegtalewut xool li Yàlla daganal nga bëgg koo araamal, li Yàlla araamal ak yu mel noonu. Jubluwuñ ci taral taral ak yu mel noonu. Àdduna dëgg-dëgg, sa xol bii na nga ci génne ak dëddu àdduna, na ci Yàlla nekk ci àdduna mu tilim mi ak mbuubitum àdduna mi nga génne ko ci. Bis boo yoree, boo jekkee ak boo ñàkkee, na nga leen yemale. Bul bég ci bis bi nga amee féex lool, bég ba ku la gis xam ko. Boo ñàkkee wala nga nekk ci jafe-jafe, tàng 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 ba ku la gis xam ko ci yow, stressé la lool. Yemaleel it xaalis ak leneen lu wut xaalis, mooy wërsëg wi nga yemale ko ñàkk, comme noonu ñu ko sëriñ bi leeral rek, Cheikhul Xadim: xaqiqatu zuhdi bi qawli man naqat tarku xasdaha bi qalbin lissamad la tafraxan bi sababil mawjudi minha wala tahzan ala al mafqudi. Dëgg-dëgg dëddu àdduna ci waxi ñenn ci borom xam-xam yi, nee na nga fexe ba bu ko dugal ci sa xol, bu jublu àdduna ci sa xol. Joxe ci ay misaal: boo amee bu mu la tax a bég, boo ñàkkee bu mu la tax a mer. Kon loolu dëddu moom am na solo. Am na borom xam-xam buñ laajoon ne ko dëddu dëgg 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 mooy lan? Mu ne az-zuhdu fi dunya an laa ta'sa ala ma faata minha wala tafrax bi ma ataaka minha. Mooy li nga ci ñàkk bu mu la naqari, li nga ci amit bu mu la tax a bég. Loolu nag jafe na lool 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 jamono ji, waaye nit ki war na ko góorgóorlu dëddu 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 àdduna, ndax nit ñi dañu toll nañ ci jamono yi bëgg àdduna lool fi ne nii. Li mu ci dolli ne ko na nga dëddu li nit ñi yor ñu bëgg la, loolu moom waaqe la, réalité la. Ku ne xam na ne bokk na ci li yokk cofeel ci nit ki, nit ki nag nga bàyyee ko lim moom. Waaye nit ki alalam, bis boo ko wanee ne maa la ko gën a bëgg, ak lu mu bari le bari le alalit, ala kulli xaal bokk na ci li gën a yokk cofeel, gën a baaxal seen diggante nag bàyyee ko ko. Xanaa boog lu mu la ci jox rek ngir Yàlla. Waaye bu fekkee fas nga yéene alalam jooju lu mu am nga gën koo bëgg, yow mi nga xam ne moomoo ko, di ko xool, di ko teg bët foo toll, ak lu mu ko bari le bari le, xamal na ci ñu ko kii ngay doon, ci ñu ko soof ngay doon, ci ñi ko ci ñum taayal ci ñoom ngay doon. Ala kulli xaal nit ki daal loo ko gën a moytul alalam, gën ko koo bàyyil, Rek alaa kulli xaal dana tax mu gën laa cofeel. Boo ko seetloo sax ci àdduna, comme niñ koy waxee rek, nit ki muy ko am alal ak ku mën a doon, ki gën a am chance ci ki mu gën a mën a jaxasool, gën a mën a ànd ak moom lu yàgg yàgg yàgg, mooy ki nga xam ne mooy ko doylu, mooy ki nga xam ne kat kii alalam ji li muy bari bari dana ko yéene lool, waaye nag bu soo Yàlla dana ko bàyyee, mooy daal lu ci agsi wut ci moom. Waaye nit ki nag bu fekkee da nga koy gaaral foo toll lu mu yor, bu yoroon ak oto sax ba màggatee nga kaf ba woon ko ne ko man sax aw ma oto, maam gëm ne dala ko war a jox. Bu tabaxee, bu amee kër yu bari nga gëm ne dala ca war a jox benn. Bu yoree lu bari lool nga jàpp ne moom lenn la yow la ko war a jox. Alaa kulli xaal bu la ko waxee bu la ko waxul rek, kooka man naa am lu mu def ci xolam ci moom. Lay gën a baax tax daal mu sopp la, seen ànd gën a rafet moom bokk na ci lam yor nga dëdd ko bàyyee ko ko. Billahi taala tawfiq.